Abdou Karim Sall, monsieur Orix, tey moom jël nga sawal moom. Tey yow yaa doon sob rek di song pro président Ousmane Sonko. Kenn du ko songe noonu. Yow xam nga ko sax, yow ku nga xam ne ba mu nekkee opposition la leen di raxal raxal. Xam nga li ñuy wax ñun Bawol Bawol yi, raxal na leen ba mu nekkee opposition, nekk moom kese biir Assemblée nationale la leen doon raxal. Tey mu ñëw nekk premier ministre devant son Assemblée nationale, devant sa majorité, yow nga ñëw di sob, nga naa da ngay caxabal. Am nga problème. La woykat ba doon wax na bëgg ndawal bu la taxee fekk ñaay mu taxaw nga di ko galgal sa tànk damm, waaye moo la dal tey de. Tey boo xam boo muusoon da ngay def ñeneen ña def rek yooru dem. Ousmane Sonko kenn du ko attaqué. Thierno Alassane Sall, yow moom dama lay wax leen, gis nga pro kenn du yàqi waxam. Ku yàq ay waxam di nga ko defar, wala bu koy defar di gàcce dina gàcce gi ci lay gën a rëy. Li gën nag mooy boo leen yàqatee waxi Ousmane Sonko, ngeen defaral ko seen bopp. Yow nga naa pro nee na caisse noire dafa xaraam, mel ni vidéo yi nekku fi. Léegi loolu xewe na de, fa ñuy dem di wër. Non, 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 da ngay def double deux clics rek, yow nga soxla li nga bëgg. Vidéo yi yëpp tasaat na tey. Ça fait une excellente publicité même. Waaw, ma dellu si ci Abdou Karim Sall, borom Orix yi. Ousmane Sonko nee na balaa ngay waxal peuple bi, nga tontu la ci peuple bi laaj ba pare. Peuple bi nee na problème mu armement yi ci sa ministère la woon. Peuple bi bëgg nañoo xam commande boobu fan la armes yi dugg. Est-ce que armes yi dañoo mujj ci loxoy terroriste? Est-ce que armes yi moom la nervi yi yoroon? Loolu luñ bëgg a xam la. Est-ce que armes yi ñoo rey xale yi? Bu loolu weesoo, caqat-caqat gi ngeen def muurkaat ci sa ministère la woon tamit. Pour nee na nag loolu tamit lu peuple bu bëgg a xam na mu demee la. Bu loolu weesoo, waa Ranérou ñu ngi laaj seeni Orix. Gis naa sama waa ji BHD bu bind ci benn article bu muy rappeler, je pense 2020 la ko publier woon. Mais sawaay am na foofu boo fa tolloo ci def ay njombe, di def ay ñaawteef, il faut savoir faire, comment on le dit, faire profil bas. Profil bas day baax parfois nga def ko. Du da ngaa ragal demee, da ngay xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, da ngay savoir faire profil bas dans certaines situations, surtout en face d'Ousmane Sonko, ku nga xam ne daf la yoreel ay dossier, yoreel la, yoreel la ay dossier ba yow xoolal benn dossier bu ne mën na la ci yóbbu prison, nga ñëw sob sob lu di ko attaqué. Sa waay teeyal affaire noonu de. Ousmane Sonko kenn du ko attaqué noonu, parce que balaa mu lay gën a humilier nag, nga nekk ne yow da nga ñëw mer def sa ne da ngay révéler wala da nga koy jéem a humilier. Xam nga bête de public la Ousmane Sonko. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma bête de loolu day am ci nit, bête de public la. Parce que lu nit ñi gën a bari ci la discours bi gën a éloquent. Loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Ousmane Sonko koy aborder, da nga koy aborder en privé foofu wala fu ngeen fu nit ñu bariwul. Mais Sonko du nekkul ku ñuy wax, ku ñuy jéem a aborder ci mbooloo pour rabaisser ko. Boo ko jëfee rek doo ci génn.
Bokk na ci critères yi tax ma jàpp Ousmane Sonko mooy lu métti métti, il te dit la vérité. Moo xam da ngay mer wala ngay kontaan, da ngay bëree wala da ngay suppa jaleñ, il te dit la vérité. Loolu nag bokk na ci mandargay nitu Yàlla, loolu bokk na ci mandargay jullit. Syndicalistes yi nga xam ne nag boobu ba léegi ci ay menaces ak tappale ngeen di waaja fii, bu ngeen tappale ñoo leen dàq tappale. Lu ngeen yëngal ñu yëngal la ca des, bu ngeen yëkkatee tànk ñu teg leen tànk. Bu leen ñu fontoo fii, seen morom new fi. Dëkk bi dafa dëgër, amul xaalis. Li rapport yi génnee, ku dul naafeq ragal Yàlla xam nga ne lii mooy dëgg. Situation économique dëkk bi métti na. Man léegoo léeg dama koy natt sama bopp, samay tut tànk yi léegoo léeg ñu ñëw ne ma: "Papa," ma ne la naam, dañoo bëggoon nga jëndee nu glace wala déwén. Su ma ko amul, nan laa koy def? Dama witt sama baaraam yi di leen ko jox. Dama leen di wax ne: "Ah, tey de neexut, amaana suba." Gars yi, Ousmane Sonko laa bëgg ngeen déglu ko ci lim jot a jox wax fële ci Assemblée nationale.
Borom kër gu ne la nga yor sa poche rek nga mën a jox sa njaboot. Boo noo bëgg-bëgg sa njaboot ak loo leen yéene yéene yéene, buñ la nee villa bi gën a rafet Almadi laa bëgg, te yow la ngay fayee loyer tëna la, defe naa du gaaw a sotti. Kon revendication day fekk ki nga koy laaj Mu leer la ni mën na ko, am na ko. Waaye su demul noonu rek, mooy sama yoon newul ci loo am ak loo mën, waaye faw di nga def li ma bëgg. Loolu nekkatul revendication, leneen lañ koy tuddee. Pour nag ñoom ñu xam li état bi am ak li mu mën, moo tax ci dialogue bi, partant de ce qui a été déjà fait avec le rapport, mais partant de tout ce qu'on est en train de faire, parce que rapport bi benn toq rek la ci li ñuy liggéey fi mu toll nii ci situation réew mi, te nañ ci dellu si certainement.
Xanaa xamoo ne waa APR, période bii nii ngay soog a comprendre Macky Sall ak waa këram lan moo taxoon ñu jël seen bakkan teg ko ci ne Ousmane Sonko du doon candidat. Parce que le premier ministre Ousmane Sonko, keroog na ma dégg mu wax benn kàddu, yaakaar naa bi ñuy soog a génn prison la sax, mu ne Jomaay moom moo gën a sedd ci ñoom. Mais billaay jumul, Jomaay moo gën a sedd ci yéen, parce que privilège bi ngeen jot a am nii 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 nii, wallahi lazim, pro bu nekkoon président du ngeen ko am, parce que pro da leen xam, xam na ni yéen ay doomi araam ngeen. Le président Jomaay xam na leen de, mais day maslaa. Waaw, le président Diomaye xam na waa APR ni ay doomi araam yu bona bona bon kulu naa sax leen ngeen, mais moom day maslaa. Te le premier ministre Ousmane Sonko, man xam naa ni moom bu nekkoon ci boppu gouvernement bi, li njabootam gi di naqarlu yëpp kenn du ko ci naqarlu, parce que dina ministre de la justice bu deful liggéeyam, moom moo naan ko: "Eh, demal nga defi sa liggéey." Mais am na yenn pouvoir yoo xamante ni amu ko. Te tamit le premier ministre Ousmane Sonko, lépp lu ñu mënti wax tamit, du jël décision. Décision yi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy jël. Kon nag sant leen le président Diomaye. Seen nga bu Ousmane Sonko doonoon président, téegal nañ seen ndey ci kaso bi bu yàgg. Des fois da ngay gis waa APR, sa xol bi day bon. Gis nga pro bi Thierno Alassane Sall waxee ba dem toog, mi ngi koy tontu, mais dafa mer, dafa mer, wallahi alazim dafa mer. Parce que li tax mu mer, kii lekk ndey suñuy oris, ñu koy laaj faale wuñu. 45 milliards de armement mu lekk ko, ñu koy laaj fan la dugal, fan la ko dugal, faale wuñu. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi ko koy laaj, faaleeguñu. Ñun ñu ñëw fi même pas un an, mu bëgg a taxaw ci assemblée bi quoi, ni moom dafa am ay question yu muy jox le premier ministre Ousmane Sonko. Ba pare naan ko askan bi ñoo ma yónni. Ban askan moo la yónni? Ban askan? Préfort reste moom moo la yónni, mais askan bi yónni wu la. Ñun askan bi, majorité bi la ñu yónni, majorité bi la ñu àndal, te majorité bi la ñuy déglu, te yàqamte wuñu. Le président Ousmane Sonko wax na ko tey, nee na en 2018 laa taxaw ca France ne leen 2019 bu ngeen falaatee Macky Sall, ki fiy ñëwaat 2024 réparé rek la fiy nekkee, mais du liggéey dara. Keroog def naa ci vidéo, pourtant nii la ko waxee. Mu ne 2019 bu ngeen falee Macky Sall, kii ñëw 2024 réparé rek la mën, mais mënul leneen. Pourtant tey loolu moo ñëw. Mais ay doomeeraam yu fi def 12 ans, lekk ndey suñu alal, rey suñuy frère, tëj suñuy sœur, yàq seeni awra, yàq seeni tànk, justice war leen a topp, topp gu leen. Ñooñ bëgg a génn quoi, ñun du ñuy emmerder quoi. Mais gàcce ngaalaamaa le premier ministre Ousmane Sonko. Yéen yeneen doomeeraam yi, li leen teree ñëw xam ngeen ko, mënoon ngeen a ñëw. Lan ngeen di daw? Lan ngeen di daw? Am ngeen question yu ngeen ko war a poser, da ngeen waroon ñëw rek ngeen déglu ko xool. Kuy doomeeraam, kuy doomeeraam ba romb waa APR, jàppal ni dootoo gis doomeeraam.
Xam naa ni moom dina leen jeexal, yéen ñëpp dina leen jeexal de. Assemblée nationale bi comme Seras, comme Seras. Maa ngi fàttaliku bu kër Macky doon wax naan ko na ñëw ci assemblée bi, bu ñëwee dañ koy lekk, dañ koy fiiriir. Mais sa waaye instant bi mi ngi leen di dugal ci four bi de. Tey gis ngeen ñi absenté ñëpp ni ñu bëree, ñii tàggoon nañu voyage. Monsieur Mbow moom kenn xamul fu mu jaar. Amadou Ba moom kenn mësu koo gis, moom ñëw la dul sax def. Léegi nag tey jii kii di borom góom bi fii, te moom góom bi fii waajoo dëkku Thiès yii, sa waay rey nañ ko. Kooku tamit xam naa ni moom kooku dootul dina yéex a jël kàddu ci kanamu premier ministre bi de, kooku moom. Mais ki mujj ki nag te mu lekkoon oryx gaa yi, borom oryx yi, non mais kooku moom ay waay ji. Gis nga gouvernement bi ñoo baax ci ay manipulateur. Gouvernement bi rek la Sénégal mérité. Sénégal dañoo yàgg a sonn, Yàlla mënuñu woon seetaanee nii. Il fallait que ñu am ay nit yoo xamante ni dañoo conforme ak ñun suñuy attente sociale. Te ñii la jub, jubal, jubanti bi par force la, nekkatul lu ñuy négocier. Ñi ngi liggéey de, barke Yàlla dañuy liggéey.
Asalaamaaleykum Seydina Ousmane, jërëjëf.
Jërëjëf. Lekk suñuy gazelle oryx, jël suñu 45 milliards ne jëndee nga koy arme, jox ko say nervi ñuy rey Sénégalais yi, taxaw Assemblée nationale ne ci turu Sénégalais yi ngay wax. Abdou Karim Sall mi ku mu yàpp? Loolu ngay leeral ba pare, peuple bi soog laa mandaté nga dem wax ci seen tur. Thierno Alassane Sall, yow da ngaa soxor, problème xol nga am, kenn mënu laa sauver ba àdduna yu tukki, doo baax. Dogali Yàlla moom nga amal problème yow, te dogali suñu borom jàmm na ci lu bari. Sa xol du neex, sa xol bu naqari dafa dem ba feeñ sa jëbi. Boo xoolee Thierno Alassane Sall jëbi, am na benn bul bu ci nekk, li na ci xol bi mooy feeñ ci kanam gi. Ngóor si moo bon te soxor cëm. Affaire ethniciste yi nedd ko bandum yi, Thierno Alassane Sall, Abdou Karim Sall, ay Aïssata Tall Sall, yooyu mooy yan.
Ousmane Sonko, képp ku mu waxal ba xool la, wax ak yow, ree di la recadré waat, xamal ne ci ñi sàcc alalu réew mi nga bokk. Xool leen vidéo bi mu leen di tegal, ma ñëwaat ak yéen. Maanaam da leen di won ni rek waa APR waratuñoo sax dox. Ñoom ñëpp ay sàcc lan, ñoom ñëpp dañoo sàcc alalu réew mi, boole ko ay fen yu dul jeex. 12 ans duuli kase, dañoo duul ba perte réew mi, ñëw ensemble di duul. Waaye di ngeen xam ne du jàll. Nañ déglu président Ousmane Sonko, ma ñëwaat ak yéen.
Abdou Karim Sall. Xam nga da nga door sa kàddu ci anam yoo xam ne ku ko dégg ne ah, bésu àjjuma bi de waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw. Loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax, muy ay contre-vérité. Moo waxee ko noonu parce que bëgguma ko waxee baatu wolof. Defe naa kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg, na wax dëgg mbaa mu noppi. Yow nee nga 6 soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lu am. Benn soldat daanuwul Casamance. Facebook ngeen di toog, ñu bind, ngeen jël yóbbu. Benn soldat daanuwul Casamance, loolu amut. Nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi. Yow askan wi nag am na yu bari ñuy lu ñu lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee askan wi, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement. Tontoogoo ci. Yeneen yi dafa ko tudd ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ni da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot. Yéen muusu leen yéeg askan wi. Vous vous êtes enrichi, enrichi. Ñoom xam nañ li tax ñu daw, ñu ci bëri ñëwuñu. Bu ñu paree dem ci média yi di lappi lappi. Yéen, vous ne pouvez pas parler au nom, c'est-à-dire li ñuy def nii ñépp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi leen assemblée sax moo la may loolu.
Ay sama waa jaa ngi la ñuy faraj farajee ensemble, sama waa jaa ngi bëcëx bëcëxee ensemble, sama waa jaa ngi tëmbax tëmbax ensemble. Ak ci Rasulullah ay mbiira mbiira moom du ñëw. Mbiira moom face ak pro lay bañ moom, face à face, parce que xam na ni pro du mu ko yebee, pro dina ko yekk ni xeme. Ak ci Seydina xaw ma borom kiwé ji Abdou xaw ma Abdou turu turu Sall. Ah yéen ñoo yabaa tiinu manqué de respect tout le temps. Yéen ñi jox leen réew 12 ans duuli kese, réew bi 12 ans duuli kese. Papa Ndiaye defal ngeen bu ñëw toog fi dañuy fatigué, dañuy abadé, dañuy sonal. Na c'est que ministre de la justice moo yéex rek, moo tax ngeen toog si ensemble bi di ñii rek. Ministre bi moo xaw a yéex rek, mais heure bi yow moo la doon fekk yow ah ngay paqueté ñu naan la ñuy tulli sa tur bi naan ko puf du ruuxal dugal fële. Heure si yow la waroon fekk sa yaram bi def ay ngasa ngasa, day am ay matt yow si heure yi la waroon fekk ngay si meexu di futteeku si loolu nga waroon nekk. Mais la toog fii heure bi di jàkkaarloo suñu sëriñ bu sell mi, yiw jub jubal jubal di nekk ci kanamam leer bi. Kii mooy borom dëkk bi. Kii boo ko attaqué léegi ay vidéo am 2014, 2015, 2016, 2017, 2018 yooyu la lay tegal. Barki Rasulullah, kii mooy ndaanaan, waaye kii mooy gan bi, kii mooy doomu Xadiñ ko bi. Barki Rasulullah, kii mooy doomu Mamadou Sonko.
Ay Rasulullah ñun.
Ba xam nga ne Ousmane Sonko jàpp na benn mag ci Assemblée nationale, duma ko dumay metti, dumay du loxo de. Xool leen.
Noonu. Monsieur l'honorable député Abdou Karim Sall. Xam nga da nga door sa kàddu ci anam yoo xam ne ku ko dégg ne ah, bésu àjjuma bi de waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw. Loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax, muy ay contre-vérité. Moo waxee ko noonu parce que bëgguma ko waxee baatu wolof. Defe naa kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg, na wax dëgg mbaa mu noppi. Yow nee nga juróom benni soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lu am. Benn soldat daanuwul Casamance. Facebook ngeen di toog, ñu bind, ngeen jël yóbbu. Benn soldat daanuwul Casamance, loolu amut. Nee nga dañu annoncé licenciement massif. Ba léegi waxuñu loolu de. Nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut. Buñ ci tollee nañ jël suñu responsabilité. Nee nga dañu annoncé des baisses de salaire. Xaw ma foo ko déggee fan, ndax secrétaire général gouvernement def na émission, wax na ni am na yenn salaire yu ama am doole ci réew mi, te loolu am na fii. Am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku, président de la République du ko fayeeku, ministre du ko fayeeku, DG du ko fayeeku, muy xaalis bu dul jeex. Ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare, parce que loolu mooy yoon ci logique. Sànq dafa am ko posé question ci li jëm ci dialogue social beeg. Xam nga suñu système fonction publique 2000 lañ ko commencé déstructurer ba tey. Mooy ku jóg wax rek nga ne jox naa la, équilibre yépp ñu briser ko. Soo joxee kenn nag, ñeneen ñëpp demandé. Tey am na ay secteurs yu ne ñun dañoo bloqué parce que ñoom dañ leen waroon jox léegi lii. Mais mënuñu continuer dans cette frénésie là. Un État dafay am un système de rémunération buy répondre à un certain nombre de normes et de critères, les hiérarchies, les grades, et cetera, et cetera, fonction yi doog a ñëw. Mais loolu amatul Sénégal. On se lève, on crée une agence et puis ñu teg ko kii. Nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi. Yow askan wi nag am na yu bari yu ñu lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee askan wi, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement. Tontoogoo ci. Yeneen yi duma ko tudd. Ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ne da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot. Yéen musu leen yéeg askan wi. Vous vous êtes enrichi, enrichi. Ñoom xam nañ li tax ñu daw, ñu ci bëri ñëwuñu. Bu ñu paree dem ci média yi di lappi lappi. Yéen, vous ne pouvez pas parler au nom, c'est-à-dire li ñuy def nii ñépp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi neen assemblée sax moo la may loolu. Ensuite nee nga rapport bi dañ ko commandité. Yéen ne ay républicain ngeen. Bu njëkk ba nee ngeen Pastef duñu républicain, gëmuñu république, et cetera. Alors mais bu dee républicain ngeen, dañoo njëkk, ne vous énervez pas, soyez calme, soyez calme.
Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Respectez les gens, sinon vous sortez. C'est très simple. Vous continuez, je demande à la gendarmerie de vous évacuer. C'est très clair.
Nee naa yéen, yéen a doon wax ni Pastef duñu ay républicain. Lu ne ngeen yàq ñu ko. Bi ñu njëkkee def suñu point de presse, wax li ñu gis ci audit bi nga xam ne IGF moo ko def, da ngeen ne dara amu ci. Sonko li muy wax yëpp du dëgg, day politique. Cour des comptes moo war a joxe résultat bi. Yéen a ko fi wax, ñëpp dégg ko. Cour des comptes ñëw joxe résultat bu gën a garaaw li ma waxoon. Waroon ngeen rus ñëw taxaw fii naan institution bi c'est commandité. Il faut ngeen respecter les Sénégalais. Cette manière de faire la politique est révolue, ça ne passe pas. Dem leen ngeen noppalu ji, parce que vous avez échoué et vous avez enfoncé ce pays et les comptes seront faits. Xam nga, su ngeen amee sañ-sañu wax, da ngeen foog ni mbir mi dañ koy raay maasaale ko mu jeex. Mbir mi commencé gul de. Ce que vous avez fait, c'est des crimes extrêmement graves et yéen ñëpp laale ngeen ci. Kon wax ji jarul ngay ñëw fii naan da ngay wax au nom du peuple. Le peuple mën na waxal boppam te xam na li ngeen ko def, xam nga li ngeen ko teg, yéen ak seen nguur. Ma daaneel ci nee nga ce qu'on donne vaut mieux que la manière de donner.
Gars yi, ziar naa leen. Waa APR, Sonko du seen morom. Wallahi, Sonko du seen morom. Te yéen xam ngeen ni Sonko du seen morom. Yéen xam ngeen ni ñun xam nañu ni Sonko du seen morom. Yéen xam ngeen ni ñun xam nañu. Yéen xam ngeen ni Sonko du seen morom, ndax Ousmane Sonko moo fi nekk seen patron, seen kilifa ci politique mooy Macky Sall. Mu yor état, yor justice, yor police, yor gendarmerie, yor nervi. France jàppale ko, ay puissance jàppale ko, ay lobby jàppale ko, ay milliardaire jàppale ko, ay borom tuur jàppale ko, ay borom doole jàppale ko. Ñoom ñëpp ñu booloo contre Ousmane Sonko. Mënuñu koo yëngal, mënaluñu ko dara. Ngeen jàpp ni yéen élément yu ndaw yi, ay Abdou Mbow, ay Abdou Karim Sall, ay Pape Malick Ndour, ay Madiambal Diagne, ay Cheikh Yérim Seck, élément yu ndaw yooyu ngeen jàpp ni yéen mun ngeen yëngal Ousmane Sonko, yéen mun ngeen teree nelaw Ousmane Sonko. Nañu waxante dégg nag tamit. Nit da ngay dox ci dëgg, di wax dëgg. Dëgg boo ko gisee rek, xamal lii mooy dëgg. Nañu waxante dëgg. Yéen munoo leen yëngal Ousmane Sonko, munaloo leen ko dara, ndax Sonko seen patron la jàpp, door ko, génnee ko réew mi. Yéen loolu lañ ci mun. Nañu waxante dëgg nag. Dem leen noppalu ji.